Dafi ñëw waxtaane ko.
Dafa bëgg jàppale jigéen ñi Baxdaad yi,
Ne dafa bëgg jàppale jigéenu Baxdaad yi, wutal leen ay financement.
wutal leen ay financement. Ma ne ko buñ ko defee man lañ ko defal,
Nee na mu ne ko boo ko defee rek man lañ ko defal, ndax ay jàmbaar lañu te nangu nañoo liggéey.
ndax ay jàmbaar lañu te nangu nañoo liggéey. Te jamono bi ñu fi siyaaree ci asura bi,
Te jamono bi ñu fa siyaaree ji asura bi, nee na gis na lu dal xelam ci ñoom.
gis naa lu dal sama xel ci ñoom. Mooy gox yëpp boole nañ seen bopp def ko muy benn.
Mooy gox yépp boole nañ seen bopp def ko muy benn.
Boole googu ñu boole seen bopp rek
Boole googu ñu boole seen bopp nag def ko muy benn mooy ndimbal li jiitu.
def ko muy benn, muy ndimbal li jiitu. Bu ngeen dimbalee seen bopp, Yàlla dimbali leen.
Nee na bu ngeen dimbalee seen bopp, Yàlla dimbali leen.
Kon suñ borom loolu yi la doon xaar ci yéen.
Nee na kon sunu borom loolu la doon xaar ci yéen.
Kon loolu buñ jógee boolewaat naa leen ak Modou Mamoun
Nee loolee buñ jugee, nee na boolewaat na leen ak Modou Mamoun ak Njuga mii, ngeen waxtaane ko, ngeen seet loolu yi nu mu def.
ak Njuga mi, ngeen waxtaane ko, ngeen seet loolu yi noonu def. Amadou Ka moom yi ak xale yi ca la ñu bokk.
Nee na Amadou Ka moom mii ak xale yi ca lañu bokk.
Maa ngi ànd ak Mamoun,
Nee na mu ngi ànd ak Mamoun,
ñu seet ñoom it fañ war a jàppalante ak ñoom,
ñu seet moom it fañ war a jàppalante ak ñoom, ñu jàppale leen ci kaw liggéey, ndax àddina liggéey moo ko def.
ñu jàppale leen ci kaw liggéey, ndax àddina liggéeyee ko def. Fii biñ fiy ñëw Yàlla rek a fi nekk nag, waaye ndox ak suuf lañ fi fekk.
Fii biñ fi ñëw, Yàlla rek a fi nekk nag, waaye ndox ak suuf lañu fekk.
Tey bu fi taax tegoo, nu gasub teen, ñaq a ko def ak liggéey.
Tey bu fi taax tegoo, ñu gasub teen, ñaq moo ko def ak liggéey.
Doomu aadama du toog rek ci tayal
Doomu aadama du toog rek ci tayal ci kawum neen di xaar Yàlla.
ci kawuk neen di xaar Yàlla. Yàlla da nga koy wuti, mu wut si la.
Yàlla danga koy wuti mu wut si la.
Boo koy ñaan sax nee na boo sujjootee ma jege si la.
Boo koy ñaan sax, nee na boo sujjootee ma jege si la.
Kon suñ borom loolu la bëgg jaam bi def ko.
Kon sunu borom loolu la bëgg jaam bi def ko.
Sëñ Modou, maa ngi lay sant bu baax.
Sëñ Modou, sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax.
5 tonu ceeb yooyu mooy ceeb bi tege ci penc mi, ci biir baas bi dem ba tey.
5 tonni ceeb yooyu mooy ceeb bi tege ci pénc mi, ci biir baas bi dem ba tey.
Biñ koy indee laa ne nañ ko teg foofu yi.
Nee na biñ ko indee la nañ ko teg foofee.
Bu jógee mu ànd ak Alaaji Lo
Bu jógee mu ànd ak Alaaji Lo ak soxna yi, ngeen dem ca ñu seet na mu gën a yaatoo.
ak soxna yi, ngeen dem ca, ñu seet na mu gën a yaatoo. Ñu sant Siise bañ caa buuxante,
Te ñu sant Siise bañ caa buuxante nag,
bañ caa buuxante.
dañ caa buuxante nag.
Waaw, bu soo Yàlla ngeen yaatal ko bu baax ci seen bi.
Nee na ngeen yaatal ko bu baax ci seen biir.
Kon nag maa ngi lay sant bu baax sëñ Modou,
Nee na sëriñ nee na mu ngi lay sant bu baax sëñ Modou.
sa yéene yëpp nekkaat baax daal,
Sa yéene yépp nekkaat Baxdaad.
fa ma la yebal yëpp ak loo nekk suba nekk jant,
Nee na fa mu la yebal yépp ak loo nekk suba nekk jant,
lu mu doon rek dana yegg ci sama kaw.
lu mu doon rek dana yegsi ci kawam.
Te loo yéene jëmee si ko fii.
Te loo yéene jëme si ko fii.
Fii nga yaroo, fii laa daan jël ndabal añ bi,
Fii nga yaroo, fii laa daan jël ndabal añ bi,
nga jaar ci digg dëkk bi, jëlee ko fële ci cité Malick Sy,
nga jaar ci digg dëkk bi, jële ko fële ci cité Malick Sy, jaar ànga sëñ Fàllu,
jaar angal sëñ Fallu, romb sa buntu kër maam Amsatu Lo,
romb sa buntu kër maam Amsatu Lo, indi ko fii.
indi ko fii. Booba maa ngi lay tarbiya di dindi ci yow ak rëy.
Nee na booba mu ngi lay tarbiya di dindi ci yow ak rëy.
Moo tax ma la daa jaarloo fi ma lay jaarloo, ngir di bëgg nga dégg lu la naqari.
Nee na moo tax moo daan jaarloo fi mu lay jaarloo, neer ngir di bëgg it nga dégg lu la naqari.
Bis bu naqari jeexee ci yow, Yàlla dimbali la.
Bis bu naqar jeexee ci yow, Yàlla dimbali la.
Waaw, nit naqar day jeex ci moom,
Nee nit naqar day jeex ci moom, waaye bul def lu ñu la wax rek nga yëg ko, luñ la def rek nga gedd dem.
waaye bul def luñ la wax rek nga yëg ko, luñ la def nga gedd dem, ba tey da ngay ànd ak seytaane.
Nee na ba tey da ngay ànd ak seytaane.
Nit buy defaru mi ngi defaroo ci lu mu dégg neex na ko,
Nit buy defaru mu ngi defaroo ci lu mu dégg rek neex na ko, nu mu mel rek neex na ko, lu ñëw nga àttan ko, koo jub mën a ànd ak moom.
waaw, lu mu mel rek neex na ko, lu ñëw nga àttan ko, foo jub mën a ànd ak moom. Loolu mooy ixsaan, loolooy tarbiya nag.
Nee loolu mooy ixsaan, loolu mooy tarbiya nag.
Kon ndimbal loolu yi
Kon nag ndimbal loolu yi,
Moustapha Sow nu ngi koy santi,
nee na Moustapha Sow ñu ngi koy santit, nu moom it lépp la ci sëriñ bi.
moom it lépp la ci man, waaye yow la ñuy sant nag.
Waaye yow mii sëñ Maamun la ñuy sant nag.
Yow mi dem di wutal Baxdaat, maa ngi lay sant.
Yow mi dem du utal Baxdaad, nee na mu ngi lay sant.
Malaayka yi ci suñ borom bi, malaayka muy toppatoo wax baax Baxdaat,
Malaayika gi suñ borom dey, malaaka mi toppatoo Baxdaad, nee na mu ngi koy sant de.
maa ngi koy sant de. Kon kuy jàppale Baxdaat rek man ngay jàppale.
Nee na kon kuy jàppale Baxdaad rek, nee na moom ngay jàppale.
Man kon nag sant naa la bu baax ci taxawaay
Sëriñ nee na sant na la bu baax ci taxawaay bi, sant la ci taxawaay bu baax a baax.
sant la ci taxawaay bu baax a baax. Kon li ci topp ci kàddu sëñ Daam Jigéen la.
Kon li ki topp ci kaddu sëñ Daam Njegéen la.
Am na ndawal gu ma daan jox waa Baxdaad yi,
Nee na am na ndawal gu mu daan jox waa Baxdaad.
buñ jógee njuga dana leen ko jox.
Nee na buñ jógee njuga dana leen ko jox, ngeen seet nu ngeen ko bëggee rek.
Ngeen seet ni ngeen ko bëggee rek, ngeen def ko. Maa ko barkeeloo ci yéen, ci gan ñi,
Nee na ngeen def ko. Sëriñ bi nee na moo ko barkeloo ci gan ñi, ci yéen.
ci yéen. Waaw, di leen sant nag bu baax
Nee di leen sant nag bu baax seeni taxawaay ci moom.
seeni taxawaay ci man. Njaboote naa leen,
Nee na njaboote na leen, te nee na def ngeen ko kilifa, jiital ngeen ko.
def ngeen ma kilifa, jiital ngeen ma, lu ma nekk moom ngeen nekk, lu ma bëgg moom ngeen bëgg.
Nee lu mu nekk rek ngeen nekk, lu mu bëgg rek ngeen bëgg.
Di leen Sant it bu baax it.
Nee di leen sant it bu baax it.
Jógoo ma fi benn.
Nee na jógoo fi benn.
Wala ma yebal Alaaji Lo mii.
Wala mu yebal Alaaji Lo mii.
Mbaa Biram Seen.
Mbaa Biram Seen.
Ñuy dugg ci ay kër.
Ñuy dugg ci ay kër.
Di ma wol jigéen sàngam.
Di la wol jigéen sàngam.
Ngir defin wu ñaaw.
Ngir defin wu ñaaw.
Wala sonal borom këram.
Wala sonal borom këram.
Xuloo sax doon ko dégg ci yéen.
Nee na xuloo sax duñ ko dégg ci yéen.
Te xam naa ne man ngeen bàyyi xel.
Te nee na xam na ne moom nii ngeen bàyyi xel.
Kon nag maa ngi li ngeen di muñ te Yàlla rek tax.
Kon nag nee na li ngeen di muñ te Yàlla rek tax.
Te defar ko seenu àndin.
Te defar ko seenu àndin.
Yàlla na leen Yàlla dimbali.
Yàlla na leen Yàlla dimbali.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi nu ñaanalee sëriñ bi mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, naali mu naalal lislaam, naalal ko Sëriñ Touba, mu àggale ko sagoom te nu ànd koog moom 100 at du tàmbali tey. Di ko joxub siyaar bu jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu teg ko ci loxoom, mu jëmee ko ci sëriñ bi ak ci mboolem yoon bi ak mboolem diine ji. Di ñaan gàmmu gii ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin fii ci Baxdaad ak fépp fu ko ab jullit di taxawoo. Ñun nag dañuy santaat sëriñ bi rek, ñun waa Baxdaad, ndax li ma wax sànq ni bi mu ñu joxoñee fii ne ñu fii a gën ci yéen, booba dañuy ay ndaw ba dégguñu li muy wax. Waaye bi ñuy ñëw ci moom sax tawat bi ñu indaale woon te suñuy waajur bëggoon mu deñ, Baxdaad gi la deñ. Fii la ma damaa nekk le kër maam Alaaji, seeti sama waa kër maam. Yamar Diop woo ma téléphone ne ma ñëw wuy sëñ bi neen loo jàpp bàyyi ko te nga ñëw Baxdaad. Booba crise bi méttee may daaneel par 3 fan. Ma ñëw mu ne ma toogal nii. Fi ma toog ci mbaar mi fa la ma daaneel ba ay timis ba 21 heures ci laa ximmali ku yeewu jóg. Mu ne ma dama ko doon dindi ci yow, dañ na bis ni ki tey fii. Kon du ma nee Baxdaad a gën ci yow, ma yoroon xelum xale, kon loolu leneen la. Baxdaad gi it mas na ma ne bàyyil di fi sol ay jiin di fanaan ci kër gi, ndax yow sama defar ci Sëñ Tuubaa ci yow dafa niwut foofu. Yëkkati am mbubb jox ma, ma sol ko 3 mois delluwaat ca la ma ne woon. Mu waat ma ci biir fii ci saal bii ne ma li tax ma di la tere lii mooy bis day ñëw yoonu murit gépp xalifa Sëñ Tuubaa toogee nga yëkkati kàddu ci kanamam. Bi may wax loolu ay 2007 la, booba sëriñ di Saaliwoo ngi fi, ma defee ni sëñ bi daa bëgg ma jub rek, waaye loolu moom warta mën a ne. Te fi mu ne nii lam ma ca waxoon weesu nañ ko ba leneen lam ma waxaat laa gën a gëm lim jàll. Bis mu woo ma fii 2 heures du matin ne ma damaa bëgg ngay jaabante Ndakaaru di ñëw. Kii yor téléphone bii filmé Sañang mii, booba këram laa wàcc. Sëriñ bi ne ma ubbi ab xaalis ba lii lan la, ma ne ko di xaalis bu bari. Mu ne ma lépp lu tas ci àdduna moo ko tas, waaye asgor mënu koo ñàkk. Maamun ma ne ko loo, mu ne ma 2000 tey dee ko regg ndax 1 million suba. Maamun ma ne ko loo, mu ne ma asgor day regg lu mu xiif ngir ni sàngee ko deram. Daan ne nag ne ma foo dem lu baax di nga ko am, ñi àddina di wut si ñëpp danañ la wuy si, waaye bis bu ñaari nit jotee ñu ne ku leen jaxase, ñu ne Maamun Lo boo ñëwee Baxdaad dama lay rey. Ne ma foo ne na ngay def lu baax te di ko fa wax, soo ko mënut na nga noppi. Kon nun dañuy sant. Ci biir cant googu nag moo nañu woon dem leen ngeen ñëwaat. Kon lu nu am ak lu nu man fii lay njëkke, Baxdaad gii lañ koy def. Moom nag muy asgor lool, ndax mënoon na ne li ngay bëgg yemale ko ci kër gi, waaye dane waa dëkk bi. Mu ne ma loo am ak loo man na nga njëkkee Baxdaad, pexe moo am na nga ko njëkk a defee Baxdaad. Fan yii Yàlla boole ma ak ku tudd Moustapha Sow mi moom banque Microsen, ñu nekk Touba muy financé ay jigéen ak Kaolack ak feneen ak feneen. Ma gis loolu muy def, donte moom dëkkul Thiès, te man it sëriñ man ne fii rek laa am. Ma ne ko ah man de fa ma dëkk jigéen ña danaa gis ñuy bale penc ma. Leket yi ñuy wax nag mosuma koo fekk, waaye fa laa ko njëkk a gisee. Jëmmi leket mooy lii, lii Baxdaad laa ko njëkk a gisee.
Booba gone ku ndaw laa. Ñu doon fi juróom benn kër ak juróom-ñaar di nabbi nabbi di ko def. Ma gis lam cay defal waa Touba nag, ma ne ko nag gannaaw man jege naa la nga jege ma, fa ma dëkk nag moom dañ ko fay def moom it. Mu nangul ma ko. May gàmmu si, mu yëkkati 5 tonu ceeb ne ma may naa la ko. Ceeb boobu bii nag dañ koy man dama koy tegaat ci seen loxo. Yéen waa Baxdaad ngeen xool lépp nu ngeen ko def. Tey it yeneen pexe yu nu amaat fas nañ yéene waat indiwaat ko fii. Ndax ale boo gis nag am na retour, te retour bi fii la, fii mooy source bi, fii la nu am, te fii la ñuy fas yéene defe sunu lépp. Kon nag sunu digganteeg yéen it ba tey li sëriñ bi def rek la ñuy defaat, doxalewaat nañ ci njuga. Lépp loo xam ne jigéen ñi waxtaanee nañ ko muy seenu bëgg, ñu xool la nga xam ni sunu kuréel googi am na lum ca man, danañ leen ci fekk si képp lay kàttan. Ay wax nag boo koy wax ci sa kanamu sëriñ, wax lu dul dëgg du fa xaj. Te tubaab dañu ne considérez pas une personne à ce qu'il a dit, mais regardez ce qu'il a fait. Lii ceeb bi dañ leen koo may, waaye li leen banque Microsen bi jox dañ leen koy lebal ngeen di liggéey di fay. Buñ leen njëkkee lebal ngeen fay normal, ñu lebalaat leen lu ko gën a kawe, ngeen fayaat ñu yokku taux bi, ngeen bañ a fay ñu bañ leen lebalati. Ki ma àndal danay faral di jàppale it nit ñi ci social, di leen dimbileeg di leen may. Lool it lu ma ci xam te mu man ko, mu man koo def mu def ko, waaye xaalis bi daal moom na leer moom. Du lu ñuy toggal seeni borom kër ginaar ak di ci jënd ay pirxa, déedéet. Da ngeen liggéey bénéfice bi ngeen di ko dajale ba mën di ko pirxa, ngeen jënd pirxa ak i mbassin. Loolu daal moo doonoon kàddu yi nga xam ni dama ne woon naa ko ci sof. Nu gën a jàppaloo, gën a doon benn. Kenn ku ne boo gisee sa morom nga def ko ni sa bopp. Su boobaa li sëriñ bi yéene ci ñun ak li mu bëgg ci ñun lépp danañ ko am. Loolu daal lañ ne woon nañ ko sànni ci kàddu yi. Ceeb baa ngi noonu ci penc mi, après njuga dana ci jokkoo ak yéen. Sëñ Alaaji Lo, nu ngeen doxalee rek noonu la ni. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni moom la ñu fekk fii. Kàddu gi may wax nag amaana sax mënoon naa ñàkk, parce que bu suñuy waajur waxee ba pare waruñu cee waxaat dara, parce que wax na lépp. Waaye dafa fekk ni comme ñun Yàlla dafa dogal ñu yëngatu ci wàllu ndaw yi, nekk ay ndaw ba pare jiital xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi, ñu ni woon tamit nañ yëkkati kàddu gi pour wax rek ci ndaw Baxdaad yi, di wax rek di confirmer li fi ñëpp wax ci Baxdaad. Ñun de bi ñu fi tuxusee yàggul noonu, waaye xéewal boo xamante ni rek mi ngi am ci zaahir wala ci baatin rek ñu ngi koy gis ci biir Baxdaad. Rëccu wuñu benn yoon lu tax ñu dëkk biir Baxdaad ci côté yépp nag. Donc ci loolu nag aussi di rafetlu bu baax a baax a baax diggante bi nga xamante ni moom la ñi nekk ci kër gi, ci penc mi, di doxal ak waa ak dëkkandoo yi, léegi lépp nekk lu rafet. Di wax sëñ bi également ñun moom xale yi Baxdaad yi ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëñ Gañ, moom mooy sunu kii fii. Lépp loo xamante ni daal lu ñu war a yëg ci kër gi, luñ ci war a dox ak luñ ci war a def, incha allah dinañ ko def. Maa ngi koy wax tamit sunu panel yépp booba léegi naan leen gàmmu gi ren dañ cee war a sentir ndaw Baxdaad yi bu baax a baax. Daan nañ ci sentir, waaye dañ leen see gën a sentir bu baax a baax a baax. Commencé woon nañ ko bi ñuy def fii set setal yeeg yooyu noonu, te incha allah loolu mooy continuer. Bëgg nañu bépp gan bu fi ñëw ñu dalal ko ba nga xamante ni bu demee kat du am benn bu jouru gàmmu gi fii incha allah du fi am benn jafe-jafe, ba nga xamante ni bu demee dinañ ne ah dëkkandoo yi ñu fekk fee Baxdaad kat macha allah. Donc sëñ bi daal ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla bàyyi la fi sunu kanam, di ñaan Yàlla également lépp loo xamante ni yéene nga ko ci Baxdaad, yéene nga ko ci taalibe yi, Yàlla defal la ko te nga fekkee lépp incha allah. Donc jërëjëf sëñ Xaadim Lo, yàlla na fi yàgg te wér. Fi may terminer nag di wax rek tuuti ci délégation bi ma àndal. Président Baara moom moo waroon a ñëw parce que am nañ fi benn association bu tudd Bokku Jëf, donc di yëngatu également ci lu bari fii ci koñ bi ak ci biir dëkk bi. Waaye dafa am lu ñu jiital ñun ñëpp, mooy d'abord war may dëkk bi.
Lépp loo xamante ni dañ koy tere ci dëkk bi fii, lu ñuy tere ci lépp, amul benn mbir boo xamante ni dañ ko fi tere rek ñu ko fiy def, ndax wormaal dëkk bi ak wormaal ki nga xamante ni moom moo fi nekk. Ñu xam également lan mooy valeur am. Wax nañ ko sànq, dañoo am sens. Sens bi ñu am mooy ñu dëkk ak seen Xaadim Lo. Ci benn firnde rek laa ciy joxe. Dëkk nañ fii ay at, am problème mu ndox, fu nekk ñu dugg fa, fu nekk ñu dugg fa, lu nekk ñu kii ko, ba ñu dem ba SDE ñu laaj ñu sax 2 millions et quelques. Dañoo toog benn jour fii rek, veyu gàmmu jot, defuñu lu jékki-jékki rek ñu teg raakool yi, commencé di gas, dugalal ñu. Ñun ñëpp noonu la ñu amee ndox. Donc loolu noonu tey jii bu du woon seen Xaadim Lo jëmmam ji, kon loolu Yàlla du ko fi def. Donc ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Li ci des nag, di kontaan bu baax a baax a baax ci xale yi nga xamante ni di wax également sëñ bi, dama koy wax chaque jour, ab dëkk bu kër ya rafetee, mag ña ñoo ko fa tabax, waaye bu koñ ba baaxee, xale yi ñoo ko defar. Donc xale yi di leen gën a ñaaxaat ci ngeen gën a bëgg seen koñ, gën a bëgg gox bi. Lépp loo xamante ni war may dëkk bi la, lépp loo xamante ni luy taaral dëkk bi la, lépp loo xamante ni bu ngeen ko defee kat ñu ne waa Baxdaad la, ñu ne accam, ngeen éviter ko, ndax ngeen xam ne kat dafa am fu ngeen bokk. Te nag Olof Njaay nee na bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Kon comme nag ñun dañoo am particularité bu ñu am, nañ ko sàmm bu baax a baax a baax a baax. Donc jërëjëf, loolu rek laa ci doon wax. Maa ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu yi.
Nga xam te nii moom moo nekk suñu bopp ñu wàllu soxna yi, bu ma xasee jox ndigal ni mën naa jël kàddu rek, mënatumaa dellu ginnaaw. Waaye kàddu yi fi jaar moom mën na sëkk, jaar ci suñu jëwrin Badou Diatta, jaar ci suñu tonton Alaaji Lo ak monsieur Kami, matale nañ lépp. Xanaa di la nuyuwaat rek sëriñ bi, di la ñaanal Yàlla nag gàmm gi nga dund ba say sët di ko taxawee, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di xam ne ñun nag suñu dëkk Baxdaad gii chance la ci ñun, wax dëgg Yàlla, ndax ñu bëri bëggoon nañ ko, Yàlla baaxee ñu ko. Kon dañuy sant suñu borom rek. Waaw, xanaa di yeesal suñu pas-pas rek ci yow sëriñ bi, ginnaaw bi ñu jéggaloo nag lool, ndax xam nañ ni tardement bi moom ci wàllu soxna yi la. Waajum soxna nag moo demee noonu, waaye ñu ngi koy jéggalu ci turu ñëpp. Bu ñu sañoon dañuy ñëw toog di la xaar, waaye du yow yaa war a ñëw toog di ñu xaar. Loolu moom ñu ngi koy tuub lool ba fu tuub yam. Ginnaaw bi ñu yeesalee suñu pas-pas nag, ñu ngi lay xamal ne la sëriñ bi, ñun de ñooy fédération jigéenu Baxdaad yi nga xamante ne nii ñeenti xibla Baxdaad yépp ñépp ñu ngi ci. Waaw, ci suñu njiital maire Ami Diagne, comme ni ma ko waxee, ak maire Khoudia Gueye mooy suñu vice présidente, ak yeneen bànqaas yi nga xamante ne ñoo ci topp. Ñeenti xiblay Baxdaad yépp, comme ni ma ko waxee, soxna yépp ñi ngi ci, murit bi, Tiijaan bi, xaadar bi, comme ni nga ñu ko jàngale. Ndax ñun chaque jour ci loolu nga ñu tënk, ci loolu nga ñu yar, ci loolu nga ñu gindi, ñuy booloo di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Nga yiir ñu nag loo féete ñu wet gépp, lu fu suñu loxo jotiwul nga yeggale ñu fa, lu ñu mënul nga mënale ñu ko. Ñun loo suñu sagukaay nga, suñu béggukaay nga. Dañ lay ñaanal Yàlla nga dunda dunda dund ba say xéwal di baawaan. Loolu rek lañ lay ñaanal. Di la xamal ni tamit mbooloom soxna yi daal ñu ngi tënku rek, feddal seen laxasaay ci gàmmu gi, di déglu say waaw, di déglu say déet, fas yéene wàcc seeni lal, dalal gan ñi. Waaw, ñu ngi laxasaayu daal, fépp foo ñu joxoñ rek loo ña ngi fa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf soxna Khady Bousso.
Baxdaad yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen dalal ci seen kër, seen kër bopp, tey bég bu baax ci ni ngeen teewe, di leen ndokkeel tamit ci weer wi ak bis bi nga xam ni yéen a ko bokk, muy weeru gàmmu gi ak bisu gàmmu gi ñu dëgmal. Nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax nag ci li nga xam ni xew na fi tey, muy jëmm yi nga xam ni mi ngi jàkkaar ñoom tey, nga xam ni kenn ku nekk mbooloo nga fi teewal, muy dëkkandooy Baxdaad yi. Ni mu leen ko waxee woon daaw nag ci siyaar bi, loolu lay feddliwaat rek, mooy Baxdaad moom dafa mel ni génn kër moo am benn buntu kër, kër yépp nekk ci biir kër gi. Te mooy tey nii ngeen àndandoo toogee ci biir kër gi, noonu rek la seen kër yi àndandoo nekk ci biir këram gi, mu génn kër rek. Kon nag muy am xol bu sedd te di leen gërëm, di gërëm jeunes yi nga xamante ni ñoo àndandoo takkatoo fas yéene boole seen bopp ne ci li mu bëgg. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu bu baax it kilifa yi fi teew, ci ñoom lañu waroon njëkke sax. Sëriñ Daam Njegéen mu ngi nii toog, ku gis sëriñ bi gis ko ci wetam ci mboolem jataay yi. Naka noonu bàyyi Sëriñ Mbay moom Cheikh Sadio mu ngi nii toog moom itam.
Waaye sëñ Abdou Karim mi nga xam nag moom it kenn la ci sëriñ bi, nga xam ne gàmmu gii ku gis sëriñ bi rek gis ko ci wetam, bañ ko dalee ba léegi moom it mu ngi nee toog. Chérif Talibou Aydara moom sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Aydara moom it mu ngi nii toog, ak mbokkam yëpp rek ñu ngi nii toog ànd ak moom jataay bi. Kon sëriñ bi nee na mu ngi sant bu baax, di sant ndaw ñi ci nii nga xamante ni dikke nañ ko, neex na ko lool, ndax ku ne xam na ne ndaw moom mooy avenir ëllëg. Kon nag bu ngeen boolee seen bopp, fas yéene li mu bëgg ngeen bëgg le ko, li muy bañ it ngeen bañ le ko ko, loolu xolam set na ci bu baax te mu ngi leen ciy gën a ñaax. Ndax kat Sëriñ Tuubaa ni mu daan signé rek nee na fépp foo xam ne jàmm bëgg nañ ko fa, nañ sax si njub rek. Wasalaamu ala man ittabaal huda, noonu ko sëriñ bi di waxee jamono nekk, ñun ñëpp rek ñu ànd sax ci ak jub muñ bëggee am jàmm. Kon nee na sant na leen, gërëm na leen, xolam set na ci yéen. Rawatina soxna yi, soxna yi ñoom ni ñuy takkatoo boole seen bopp nekk wenn say di yëkkateendoo di tegandoo te boobu ba léegi ngeen ànd ko ak moom, loolu moom xolam set na ci bu baax a baax a baax. Wax na leen ko barki dem rek ci ziar bi nga xam amoon na fi ca Ashura. Muy gërëm it di beral cant soxna yi nga xam ne ñoo àndandoo di setal penc mii, ndax kenn ku ne xam na ni lislaam moom cet moo ca jiitu. Kon nag bu ngeen takkee seen bopp ci seen xeli bopp, ci seen pas-pasi bopp, ci seen yéene bopp, ngeen àndandoo alxames ju jot ci ngoon ngeen àndandoo ñëw fii di setal penc mi, di ko laabal, nga xam ni boo fi dee dox bant doo ko fi gis, xob doo ko fi gis. Loolu sëriñ bi nee na lim leen ci waxoon rek, yokkute rek ca kaw ca kanam rek. Loolu moom na ci seen xel dal bu baax a baax a baax a baax. Kon nag xolam sedd na, gërëm na leen, sant na leen. Mi ngi leen di ñaanal it sunu borom tabaaraka wa taala, képp koo xam ne teew nga fi ci barke borom guddi gii, sunu borom yokk la boo fi jógee ba nga yëg ko. Baxdaad nag li ci yéeneem moom wax nañu ko, waxatinu ko, waxatinu ko, du yii yëpp yéene yi mu am ci Baxdaad bi ëpp na yii yëpp, weesu na ko. Kon nag li am solo rek mooy ñun ñëpp ñu takk suñuy ndigg, fas yéene booloo, fas yéene liggéey, fas yéene nekk ci ginnaawam. Suñ ko defee li ñu bëgg rek daanu ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na ndab yéen soxna yi ñoo ko fi indi, ndax nag ñoom itamit kenn demuñu des, ñu ngi ci seen ginnaaw di leen jàppale ci ñaan yi, ci xel yi, ci taxawaay yi. Ñoom ñëpp bawuñu kenn, dëkkandoo yëpp seen yéen ñëpp nee na gis na leen. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi bég ci yéen. Ndax kat ni nga ko waxee sànq rek, li nga xam ne moom lay bañ fii te ñu koy bañ ci mboolem barab yi suñu borom yi, yéen yi nga xam yéen waajur yi di kilifa yi, yéen ci jàppale njaboot yi. Ndax bu ngeen leen di wut jàppale wul woon, loolu du mën a am. Kon nag xolam sedd na ci yéen, mu ngi leen di ñaanal suñu borom yàgg leen ci kanam njaboot yi ci barke Seydina Muhammad, barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di fàttali wax ji suñu borom tabaaraka wa taala waxoon rek ci alquran. Suñu borom dafa wax ni wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Te lam ca teg ne nee na moo gën a yéeme te mooy inda rabbihi. Daf ne képp koo xam ni fekk nga barab bu suñu borom war borom warmaal ak jëmm ci suñu borom warmaal, nga warmaal ko jox ko cëram, nee na loolee moo gën ci yow. Waaye fa mu gënee nag moo yéeme, ndax suñu borom daf ni inda rabbihi, fa mu gënee mooy fa suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag lu ñu mën a dolli warma ji moo gën, lu ñu ko gën a mën a yokk moo gën, ndax suñu tawfeex rek la ñuy jural. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.